Ku ne xam ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Mais dañuy des ci coow loolu daam dafa am ñoo xam ne dañoo teg benn mouvement di jàppale Adji Sarr, tuddee ko CODAS, Collectif pour la défense des droits de Adji Sarr. Fan yii ñu génn, mu am ku fi ñëw, ñu wax ñu koy wax Françoise Hélène Gaye, ñu ne moom moo ko jiite. Bi mu ñëwee, mu wër plateau yi, dafay émission, joxe moom tamit version des faits, ne dafay jàppale ndaw si. Ci ay waxam ñu dégg ko mu ne doon na sàkku sax def débat ak kii di Dame Mbodj. Man gis naa ko mu def post boobu, mu ne xaw ma kan moo ko tëggal débat bi. Yow nekkoo fi woon, yaa ngi woon ci biir réew mi. Alors bi nga déggee ndaw si bi mu ñëwee, ni mu doon defee ay sorteem ak yooyu yëpp ak débat bi mu doon sàkku ci yow, noo ko ban réaction nga ci am?
Non, d'abord xam nga man, wax dëgg Yàlla, bu ma defoon débat ak moom, du ma respecté sama syndicat. Du ma respecté samay jegeñaale, du ma respecté ñi nga xam ñoom laa bokkal la coalition citoyenne. Wax dëgg Yàlla, niveau yi bokkul. Kooku du boroom xam-xam ba may toog di discuter ak moom. Amul benn dayoo ci leader, amul lu mu jiite, deful lu dul dégg naa toog.
Moom moo jiite CODAS de.
Waaw, donc moom laa lay wax sa ca laa jëm. Maanaam nit koo xam da ngaa toog sa kër rek defar say live di attaque ku la neex quoi. Xam loolu dafa yomb aussi quoi. Tojoo fenn, amul lenn benn jaar-jaar bu ñu la mën a waxal. Vraiment amoo benn niveau intellectuel, jàngoo jongo. Xam nga kooku, wax dëgg Yàlla, man Dame Mbodj su ma demee di débat ak moom nag, wax dëgg Yàlla, damay wàcce sama dayoo nag. Xam nga nag niveau bu ma nekk mun ma wàcc ci niveau bu moom di débattre ak moom. Donc loolu moom bi mu koy wax sax xam na ne day wut buzz, mais loolu mënul nekk. Wax dëgg Yàlla, loolu moom même ñi ma envoyé message ci zone yi ma nekkoon, biñ ma ko wax dañ naan ma non, xam nañ ni doo ko def parce que yow quand même nekkoo ci niveau yooyu quoi. Man leen non, loolu c'est évident, loolu du ma ko may loolu buzz bu mag lay doon ci moom. Mu ñëw fii Sénégal, ma may ko ñuy débattre, ma ne moom débattre ci lan? Koo xam ne xamul dara, moom day dóor martu, day wut ñu muy jàppale ba ñu jox ko, mu jox ko, ñu jox ko ci pàccoo bi. Kooku wax dëgg Yàlla, may dem di débattre ak moom, ñàkkal sama bopp fayda la, du ma ko def. Kooku moom c'était évident, même moom bi mu koy demandé xam na ne loolu mënu nekk. Maintenant nag ñooñu nga may wax ay dóorkatu marto lañ, mooy ñi nga xam ni dañuy seetlu neex nguur gi pour ñu jéem a am dara, parce que looloot day gën a leeral lu bari que ñu ñëpp nguur gi ñoo nekkoon seen ginnaaw pour bëggoon a layal benn affaire boo xam si ay tappale la woon. Danoo gën a feeñal seen bopp rek. Mais man jàpp naa ne loolu amul benn njariñ, parce que association boobu ab regroupement nit ñuy wut dara lañ. Bu ko defee ñu taper dans l'œil du président. Mais jàpp ma ni président Macky Sall dana ko jox importance yenn yi, parce que dossier bi yàqu na. Xam nga dossier bi bu doon daa am yaakaar ju ci am mu baax, mais Adji Sarr moom ci boppam, moom mi nga xam ne moom moo yore, mooy moom mooy ndey mbill gi. Dafa génn def conférence de presse. Ci conférence de presse mu ni man waxatuma waxu viol bi, mais na Ousmane Sonko waat. Waat loo ko ci viol bi de.
Ne sekkul ak man.
Ndax séquñu man ak moom dara. Ma ne wax ji ferankolaayu na, tëju na. Bu dee ñoom ñaar dañoo am lu ñu séq ak lu ca mën a am, parce que jamono yooyu nee naa leen même bu fekkoonte ni am na ñu naan sax, xam nga toog nga ci bi yàgg dégg ñu naan Adji Sarr est-ce que ëmbul? Ma leen même bu ëmbee ñun suñu yoon. Maanaam ñaar ñoo xam ni ay mag lañ, bu ñu séqee seenub séq lu ci yoonu kenn. Wax dëgg Yàlla, Adji Sarr moom tëj na wax ji, nee na waat loowu ma ko ndax damaa siif. Dani man siif bi tege naa ko nee, mais léegi na wax ndax maa ngi moom séquñu dara. Waaye waay waay, sëñ Moustapha, ñoom ñaar, Adji Sarr di magum jëm, Ousmane Sonko di magum jëm, waay waay waay, buñ séqee lu ci suñu yoon ñun? Ñoom kay buñ séqee, Yàlla subhaanahu wa taala mi leen sàkk di tere ñaar ñoo xam ne sëyuñu.
Bu mu sëy doxul seen diggante.
Bu mu sëy doxul seen diggante, ñu séq dara. Ñoom ñaar buñ demee ñoo koy layoo ak Yàlla subhaanahu wa taala, moo leen di jéggal wala mu mbugal leen. Loolu kay ñun suñu yoon nekku ñun askan wi. Kon nag kay Adji Sarr kay tëj na wax ji. Man wax ji booba laa ne gars yi, wax dëgg Yàlla, sénégalais yi nag bu dee amoon nañ sikki sàkk ci ni mbir mi ay tappale kese ko lal, waay waay waay, benn phrase Adji Sarr boobu leeral na lépp, ndaxte nee na na waat. Xam nga bu Adji Sarr ne woon na Ousmane Sonko waat ndax siifuma, aha, bu boobaa doon na nekk lu mën a relancer le débat. Mais dani man sax waxuma waxu viol, waaye na wax, na waat ndax maa ngi moom séquñu dara. Waay waay waay, Moustapha, man jàngalekat la. Ñun suñu rôle mooy analyser des situations et prendre position. Ñun dañoo analyser mu leer nañ, Ne viol amul.
Viol amul, wax nga ko. Kon kay nañ, est-ce que Ousmane Sonko warul dafay effort pour def yan pexe lay def bañ dem
Mais mi ngi koy jéem, moo tax maa ngi koy seetaan, maa ngi koy seetaan, maa ngi koy seetaan.
Ñu dem procès, ñu évacuer mbiru benn wala ñu
Seetlu woo benn affaire. Pouvoir bi waxatuñu waxu procès parce que xam nañ leen dese.
Mais loolu du avantage am.
Waaw, moom laa effectivement déggoo li ma la, loolu kay dama koy dëggal. Déggoo ma, dama la pouvoir bi waxatuñu waxu procès. Ñiy défendre Adji Sarr déggatoo ñu wax waxu procès, mais dañuy wax rek pour yàq der waa ji quoi. C'est-à-dire il cherche à le déstabiliser quoi. C'est-à-dire dañuy bëgg débat bi di continuer quoi, ñuy continuer di wax Adji Sarr, Ousmane Sonko, pour que ñu mën a vraiment continuer à le déstabiliser ba noppi di mën a layal contrôle judiciaire bi ñu ko def. Alors que Ousmane Sonko, boo ko dégloo toujours, da ngay wax, da ngay gis ni moom day wax ne nañ dem procès, parce que xam na ne dem procès moo ko arrangé. Parce que suñ demee procès, comme léegi leer na ko ne moom ñoom mënuñu indi benn firnde buy wane ne viol am na, léegi ñoom dañuy nekk en difficulté ci procès bi. Ousmane Sonko dina ko permettre kon bu génnee ci procès bi ñu mën ko blanchir vraiment, mu nekk ci leneen, ñu dindi contrôle judiciaire bi. Man xam nga lu ma gëm, Moustapha, mooy que ne bu ñu waxalee Yàlla, procès ñaari mbir la, c'est-à-dire que àtte ñaari niveau la. Le juge d'instruction, dossier bii mu yore, man dama gëm ne bu dee juge d'instruction la boo xam kenn tënk ko, bu dee jox nañ ko keneen, juge d'instruction bi ñu ko dénk, ba xoolee dossier bi mu gis ni déglu na les différentes parties, mu woo leen, déglu leen, déglu Adji Sarr, déglu Ousmane Sonko, juge d'instruction bu hérité dossier bi laa wax. Su defee loolu ba pare gis ni y a pas matière à aller à un procès, loolu il Da koy classé ba noppi def non-lieu.
Mën na ko classer.
Loolu mi ngi am chaque jour. Xam nga ni dañoo jàpp ne procès forcément dañoo war a dem devant le tribunal. Déedéet, procès mooy ñun bu ñuy wax procès mooy soit juge d'instruction bi jël dossier bi, déglu les différentes parties, bu gisee ni y a de la matière pour le viol, pas pour ndax am na lu ñu séq, mais viol, parce que le chef d'accusation c'est le viol. Bu amee ay firnde à charge et à décharge, moom mooy day instruire à charge et à décharge.
Viol ak menace de mort.
Waaw, moom laa lay wax. Waaw, yow moyen yi la loolu, maanaam fi ni ma menacé pour àgg ci man du loolu. Te moom sax dindi na loolu parce que avocat moo wax ni dafa yore ay armes di ko menacer de mort. Du loolu avocat ma ko wax. Adji Sarr ci conférence de presse am lu mu wax, dane non, armes yi moom da koo tegoon noonu rek parce que moom lay yore nee na. Kon ci wax ji mooy du woon pour man. Xam nga ñun duñ ay dof, xam nga ñun nag. Loolu tax dossier bi man Dame Mbodj gars yi ragaloon ma ci, parce que man nag jàngalekat laa. Le rôle de l'enseignant, c'est d'évaluer le contexte, de peser le pour et le contre et d'avoir une position vraiment critique. Man loolu rek laa def, te li ma ciy wax kenn du ko dindi. Donc Adji Sarr ci boppam li mu wax dafa leer naññ. Menace de mort boobu wane na ci li mu wax que waa ji menacé wu ko de mort, daa tegoon rek armes yi pour moom, maanaam ay garde corps am lañu armes yi moom pour moom.
Loolu la expliqué.
Loolu la wax ci conférence de presse mu leer nañ. Kon accusation xam nga daan na. Parce que loolu rek bu ñu ko extraire ci tribunal ba wane ko fa, dana wane ne kon menace de mort amul. Beneen beet moo waxal boppam ni man tege naa ne viol bi. Mais na wax ndax séquñu dara. Mais bu ne woon Ousmane Sonko waatal ndax violé woo ma, bu boobaa day nekk luy relancer le débat. Donc en réalité affaire bi ak noo ko jëlee rek, wax dëgg Yàlla da ngay gis ne ay kàcc nee na ci nekkoon, ay pexey noon pour faagaagal koo xam ne leen a lakkal. Maintenant nag man li ma jàpp mooy kon procès, ci li ma gëm mooy bu ñu ko tegee ci yoon dañ ci sax dul àgg, mais ñoom li ñu bëgg mooy di continuer di lawal dossier bi pour mën a yàq deru waa ji.
Wala ñu dem procès sax nee na am man dégg naa sax ku naan procès bu ñu demee bis bu ñuy dem procès dañoo war a def affaire bi mu public, ñu transmettre ko en direct ci télé yeeg am na ñu dem wax yooyu.
Moom laa lay wax.
Mu mel ni daal njort nañ ci tamit benn campagne de dénigrement boo xamante ne Mi ngi ci ginnaaw.
Voilà, loolu mooy li ma la wax. Mooy li ma la wax, mooy yàq deru waa ji. Léegi loolu moo leen dese, parce que viol moom ñoom ñëpp xam nañ ne même ndey mbili gi la dàq na viol bi. Léegi viol moom waxi dof la, léegi kenn sañu ko fa.
Ok daam dañuy
Maintenant nag donc moo tax ma lay wax ne la ñoom foofu man li ma jàpp mooy aujourd'hui bu dee justice bi kenn tënku ko, dañ ko war a jox dossier bi beneen juge d'instruction comme ki ko yoroon génn àdduna. Kooku woo les différentes parties, ñu déglu leen, instruire à charge et à décharge. Daa di gis ni dossier bi amul ay éléments yu tax ñu mën ko yóbbu au tribunal pour juger ko, mu def non-lieu, classé dossier bi sans suite.
Wax ñu jublu
ñu jàll ci leneen, ñu bàyyi doomu jàmbur mu kon ne wéyal politique am, dem fi mu bëgg a dem. Bu dee daa bëgg a nekk candidat 2024 mu nekk ko, bu dee seen parti dañuy jël keneen mu nekk candidat mu nekk ko. Mais daal li leer mooy dossier bi noonu dañ ko war a vider, c'est-à-dire le dossier doit être vidé. Mais nag bàyyi ko nii.
Arrangé ko, arrangé ko.
Doo ko vider ba noppi di continuer téye nit ki contrôle judiciaire. Man jàpp naa ne loolu justice bu ko nangoo mooy dañuy bu dee kenn nekkul seen ginnaaw ñoom justice bi waruñu ko nangu.
Waaw, daf koy yàqal sax moom politiquement.
Voilà.
Dafa am lu mu koy wàññi. Mais
Waaw, non, temps dañuy utiliser temps contre li mu waroon a def yëpp dootu ko mën a def. Donc man jàpp naa ne justice bi ci boppam, man ñoom laa gëm ne ñoo ko war a nangu. Parce que loolu buñ ko nangoo day wane ne kon am na ku nekk seen ginnaaw. Du justice bi ñoom dañoo war a doxal am seen indépendance. Waaw, léegi pourquoi ñoom ñuy xaar instant bi defuñu joxuñu dossier bi beneen juge moom si moom mooy ñëw entendre les différentes parties, instruire à charge et à décharge, ba noppi nag xool ndax dañuy dem procès wala dañuy def non-lieu. Man je crois que loolu waratul xaar sa justice bi kan moo nekk ci ginnaaw di ko xaarloo. Man jàpp naa ne loolu du ndamal justice su Sénégal. Dañu war a atte sa dossier la. Atte ko nag mooy soit juge d'instruction bi à son niveau mu atte, gis ne man lii du ma ko yóbbu tribunal parce que aw ma élément yu doy yu tax ma mën a xam ne viol am na, wala mu gis ne am na élément yu doy yuy tax ne viol am na, mu jox ko tribunal. Man jàpp naa ne ñaar yooyu.
Daam dañ.